Ñi waa Tëngéej, seen doom ñëw na, Moussa Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Grand combat bi war a dox ci diggante Sapeur bu Bargny ak Xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñagg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ci stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.
Sama gars yi, yaakaar naa ne tey nag ñu ngi fii en écurie Bargny, fekk fi rek champion yi, ndaanaan yi ñu nekk di waajal. Champion, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay tollu siyaar bu baax a baax. Dama nekk yite mbaa lépp jaama. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Bargny ñëpp, di nuyu écurie Bargny bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mel yaay macca.
Waaw, maa ma yebu Bargny. Waaw, le bëre le 20 mars incha Allah, stade Ngalandou Diouf Tëngéej. Waaw, di si woo waa Bargny gépp nag, ñu ñëw teel si combat bu baax a baax.
Xam nga nga war a bëri?
Non, xaw ma ko nag, parce que xam nga, c'est la première fois ma gis ko. Daa ma ni daal maa ngi koy soog a gis.
Yow yaa ngi si ñaata combat?
Mooy sama deuxième combat, mais damay compétir si mbapat bi daal, daanaka moo xaw a ëpp quoi.
Est-ce que bëri ko xamul tamit, est-ce que wóor na?
Non, dañuy compétir rek, ñun ay mbër lañu, dañuy ay xar lañ te dañuy jàng bëri. Xam nga, te ñuy dem si àll bi di bëri tamit, ay benn combat yi peut-être waruñu am pression 100% quoi, parce que dañuy dem si àll bi di bëri ay n'importe question. Kon ay benn combat yi nii waruñu tax ñu am pression 100% te duñu ko am sax.
Du am pression tamit si maanaam ngeen nekk ñetti mbër war a jóge Bargny war a dem bëri ji jour boobu noonu.
Non, du am pression. Xam nga tax du am pression? Gars yi fii ku nekk xam na sa morom li mu mënee. Waaw, ku si nekk daal sa morom daal ngay gën a wóolu sax que sa bopp, parce que fii macha Allah, fii moom xale yëpp a mën a bëre. Fii ñëpp ñëppay bëre, amul kuy téere taxaw. Kon daanaka bu ñu demee foofu ndam rek laa fa gis, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Nga fa gis li ngay wax rek say supporters ak waa Bargny nga xamante ni tey yéen a war a jóge fii war a dem côté mobilisation, gaa ñëw jàppale leen, waaye tamit côté fair play, parce que bëgguñu fa violence.
Waaw, di wax di woo waa Bargny gépp nag, parce que xam nga ñun moom heure bu ñu génnee drapeau Bargny la ñuy présenté quoi, parce que chaque jour nii heure bu ñu amee combat, autorité yi yëpp dañu war nañu mën a jàppale booy, parce que fii ay xale moo fi nekk. Xam nga ñii ñëpp ay xale lañ, kenn magul sa morom. Fii boo xool kii moo fi mag, xam nga ay Bruno, xam nga ay Quench, ñun ñii si ne benn même génération, kenn magul sa morom. Comme ça veut dire que bu làmb amee nii, xam nga souvent ñu am trois combats, gars yi waruñu mën a génne, xam nga jàppale gars yi, xam nga teg leen loxo ba lu ñu bëgg mën ko am, parce que bu ñu génnee bu ñu daan du ñu wax diw moo daan, danaa mbëru Bargny moo daan, parce que fii mbëru gox am fi, ñu ñëpp ay mbëru dëkk lañu. Comme ça veut dire que bu ñu amee combat ñëpp war nañu mën a jàpp si gars yi bu baax a baax a baax. Xam nga ñu ñaan tam fi supporters yi ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, c'est meilleur gagne. Xam nga ñu am lu ñu bëgg rek, jàpp gars yi, xam nga dafa leen bagage mu yomb, waaw.
Kon wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Bargny gépp, di woo sama gars yi, xam nga di woo sama gars yi, sûrement mafia bi, xam nga waa Chelsea, xam nga ñoom ñëpp ku lim duum daal, di woo ñëpp, dégg jaama, xam nga ñëpp daal maa ngi woo ñëpp, sama gars yi maa ngi di woo ñëw jàppale si combat bi, xam nga sûrement suñu waa koñ bu baax a baax, waa guyu ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax, xam nga seen mbër, seen xarit, seen doom nday, seen rakk, xam nga mooy bëre quoi, ñu ñëw teg ko loxo la fa incha Allah.
Ayca, noonu la demee. Ñoo ngi nag ak Eumeu Sène bu Bargny. Champion, maa ngi lay bëgge.
Boucar, maa ngi lay ziar di la fay bu baax.
Naka nga, fan nga toll si waajtaay?
Waaw, wàccaay moom ñoo ngi si bu baax a baax. Waaw, di wàccal rek ba bis ba.
Dañu fekk leen mu mel ne tey moom da ngeen di contact.
Waaw, ñun si lañ dëkk, ñun ay lébu lañu quoi. Waaw, ban demulee géej rek nu ngi fii, mais ba nu teeree itam nu ngi fii. Yee.
Sa adversaire loo koy waajal?
Guy gi de, li ma ko wax moo la na mu mën a def jour làmba ja ba taxaw naka def, te mu xam ne mu ngi bëree kaa xamante ne nii du arrière mooy. Waaw, moo la li ma la waxoon rek si jàkkaarloo bi fële, na xam ne fara dawul coow laa bëreel, na xam loolu. Te li ma kaa xamal chaque jour moo la wañ nga dëngee France, Sénégal mënu kaa jubbanti, te maa ngi nii.
Mbaa du ko jubanti?
Non, mënu kaa jubbanti.
Du ko tàngal ba mu tàngal jubanti.
Non, matériel yooyu amu ko. Non, waaw, xaaraan ka du bëgg a morom ma, na xam loolu. Ba jour ba li ñu naan ak dëgg neexul ah, ba jour ba naka leen jour làmba ja bala bañ a bëri na sori daal la, dama xam ne dara si mbëggu rek korosé bi daal.
Da nga bëgg a xeex ak moom?
Du ma xaar sax arbitre bee laa sifflé si fi man loolu gëm li ma la wax nii de. Fii noonu sotti ko we ay njaxa fa la ma kaa songee duur ka duure métti ba pare dama kaa daan samedi, daan ko dimanche. Samedi la maa commencé bëre moom ba dimanche. Waaw.
Mi de naroo jàmm.
Non, naruma jàmm. Man ma dara du yumba. Ma dara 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 du yumba. Ma waxtaan sax du yumba. Saakamtu mala laa xam ne indala fay.
Pour ngeen rayante.
Waaw, c'est pour rayante. Nun xamuñu rayante sax, nun ab daane lanu xam, ab daane. Te naka leen bu juróom làmba ja dina ma ko duur ba mu dee si làmba ji.
Ëpp naa am.
Du ma arrière. Boucar, li ma la wax ne mën loo kaa gëm de.
Waaw, du waxi mbër ngay wax rek, mbër yi dañuy wax signature di wax.
Wallahi lazim, barki Seydina Limaamu, du ma arrière. Guy gi doo du kii xam ne moom moo tax ma la arrière. Booy Dakar yi doole ji fii nii du mën a ñoom. Mën a ñoom Bébé Diène noo jogandoo xëy na ne nag ay tolof tolof moo ñëw nii si làmba rek, mais du mën a ñii. Ma combat Jackson la ma gënoon a bëgg. Barki Seydina Mohamed. Boucar, fara dawul coow laa la waxal de. Barki sa waay.
Maa ngi lay bëggee.
Maa lay ziar.
Di jox gars yi rendez-vous kon.
Waaw, dimanche na waa bari ñëpp booloo ñëw te ña xam ne ña doom xam nga ñëpp xarit ña lépp moom moo la bëree te xam ne guy gi li ma kaa xamal moo la ajjuma ba samedi ba dimanche. Dimanche nag la enu bi, ajjuma la préparé bi, samedi la korosay la dal, dimanche ma enu ko dur ka suuf.
Ok.
Waaw.
Ca ba léegi nag ñoo ngi ak sapeur bi war a bëri nag grand combat bi nekk rakk ci Quench, ñoom ñaar ñu bokk ndeeg baay. Ah, gis ngeen contact yu métti yi nga xamante ni tey contact nañ ko fi. Mbër, maa ngi lay bëgg.
Boucar, fay naa la. Mbaa yaa ngi am jàmm? Maa lay ziar, di la bëgge, di la ñaanal jàmm, di la dalal ne Bargny ngi. Waaw, Bargny nag Bargny ñëpp la. Waaw, ñun ñëpp, ñun mbëri Bargny yëpp ñoo bokk Bargny te di jàppalante. Gis nga li nga fi fekk, xam nga kon Bargny mbëri yëpp benn lañu. Waaw, di leen ñaanal ñoom ñi ami combat ñu njëkk a bëri muy Alma Sembène, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Bu si jógee loolu ñu may ñu ndam ñun ñi si topp muy man ama seen bu Bargny Abbas. Waaw, di santaat Yàlla bu baax.
Naka fan nga toll fi mu toll nii? Xam naa ne moom ay réglage des.
Waaw, réglage moo des. Pare nañu bépp côté nag, wàllu xeex bi, bëre bi. Bëre bi moom fii la dëkk. Waaw, xeex bi moom jàng nañ ko ba mu macha Allah. Yan ñuy sant Yàlla bu baax, di nuyu Père Moussa moom mi xam ne day jóge Caaray, bàyyi léppam ñëw fii, di ñëw matin à soir dañu boxe. Ñu ngi koy bëggee bu baax, di bëggee coach yi, Père Ousmane, Assane Ndiaye, Balla Gaye, waa coach Jip Ambay Sama.
Adversaire keroog jëli naa ko, dégg nga li mu wax, nee na arbitre moom sifflet moo la tee naanaam yegg suuf.
Non, kooku bu waxee loolu day wax lu ko neex rek. Li ma la waxoon koroog rek, lébu kenn du ko jàngal sangum géej. Waaw, boo déggee loolu mooy ñun ay lébu lañu, dañuy dëkk si taaru tefes bi di bëre chaque jour. Kon bëre dara mënuñu si jaaxal. Te bu andee xeex dina fekk lu métti, bu andee bëre dina xam ne fii la bëre dëkk. Ñun ay lébu lañu, si taaru tefes lañ juddoo, fooyee bëre màgg si. Kon bu ñu mënul bëre dañu war a waxaa ñun.
Kon looy woote rek waa dëkk bi?
Waaw, di woowaat waa Bargny, di wax ne ñun amuñu lu dul Bargny. Ñun bu ñuy dundaa, bu ñuy dee yëpp, Bargny moo ñu ko gënal. Ñun fu ñu mënti dem, fu ñu mënti dem tamit di andi Bargny la ñu andi suñuy trophée. Ñun mënuñu am leneen lu dul Bargny. Fu ñu mënti dem noonu dañ koy wax, ñun Bargny la ñu am. Di woowaat autorité yëpp, di woo jeunes yi, gars yi ñu jénne, xam nga, jàppale seen doom Sapeur, xam nga, di wax ne li mooy premier grand combat am, gars yi jénne ñu mobiliser. Waa jaaral ko fi ñu ko daan jaaralee rek, incha Allah.
Ñu ngi nag ak Quench, ah, bi nga xamante ne nag moom mooy njiit fii di tête de file champion bi. Fekk ngeen ko nag ak boy yi, di contact, ah, di jubanti, di teg si côté champion. Maa ngi lay bëgg di la ziar.
Waaw, mais Bokar, maa lay delloo siyaar. Mbaa am nga jàmm? Naka coono yi? Mbaa ñëpp a ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Maa lay bëgg lu bëri, mais piqûre bi moom ñëw ma fi pour jiite, dama ñëw pour topp seen ginnaaw ñoom ñëpp. Ñoom ñii dama ñëw topp seen ginnaaw parce que man Lamsaar laa nekk, waaye su ma ay rakk ñoo fi nekk. Comprendre nga tam man fu ma mën a ne si àdduna Bargny laay mujjee. Kon lu mu métti métti métti, man fii laa am, aw ma feneen fu ëpp fii. Mais tey man bi may dem Lamsaar fekkul booy màgg kon nii. Comprendre nga, ñi ma fi nekkandoor ay naataango ñu si may morom, sentiru ma si woon ku ma si ëpp doole. Moo tax ma bàyyi ko fi dem Lamsaar. Lamsaar dara yóbbu ma fa du bëre, mais ñàkkoon ay poids lourds yu ma kontaagal. Waaw, comprendre nga, loolu moo tax. Mais lu mu métti métti fii laay mujjee. Kon lu mu métti métti damay ñëw topp seen ginnaaw ñoom pour doole leen. Waaw, xam naa ne tamit Lamsaar tey fa laa jàngee, commencé doon xale, jàngee fa arène ba ñu miin ma. Tey même bu ma ñëwoon fii tamit ñibbise fii, du ma teree dem kon Lamsaar di fa contact. Comprendre nga, kon waa Lamsaar lii jàmm ak salaam rek moo dox suñu diggante. Te maa ngi si biir ba tey. Comprendre nga, presque ni ma mel fii noonu laa mel Lamsaar. Lamsaar damay jële fi ay booy yóbbu leen foofu ñuy contact. Comprendre nga, kon am nañ si man confiance bu doye doye doy. Réccu ma tamit Comprendre nga, li ma jógewul Lamsaar ñëw fii, réccu ma tamit li ma dem Lamsaar. Comprendre nga, mais ñoom xam nañ ne yàgg yàgg damay ñibbi.
Yàgg
parce que tooguma fa di bëre ba kara sama carrière di jeex. Comprendre nga, te xam naa ne tamit bu ma doon ñëw sama écurie nañ ma ñaanal ci xol bu sedd guy. Comprendre nga, parce que bu dee benn fan sax bëggeel naa leen ko.
Bëggal ngeen ko.
Comprendre nga, mais nag bu ñu gis na ne sama xel dafa nekk si ñibbi, non non, demeewul noonu. Comprendre nga, il est temps ma ñëw, bu ma demee Lamsaar 2 jours ñëw. Waaw, ñaan naa Yàlla tamit am booy boo xam ne day ëpp tur Coins ëllëg ñu topp si ginnaawam, parce que mbër mu nekk loolu ngay ñaan. Ñun li ñu jiw dañuy ñaan Yàlla mu fukki booy tas bari ñu am ay champion yoo xam ne tey fi ñuy dégg ñoom Modou Lo di fa dégg ñu romb Coins si tur. Comprendre nga, ndax bëri dafa metti. Comprendre nga, tam ñun mënuñu àgg rek bàyyi bëri parce que bari dañu yaakaar. Comprendre nga, mais tey bu ma gisoon ñaari nit ñoo xam ne mel nañ ñu Coins wala benn nit, man dinaa am sañ-sañab si mogu taxaw jàkkaarloo ak ñoom. Comprendre nga, nekk seen ginnaaw di leen puus.
Di leen puus.
Te Yàlla xam na ka yonente bi, man suma ambition yëpp mooy sumay raka yi nekk fii ñu dégg ñu lekk si làmb, parce que bëri dafa métti. Boo si yeesee ba passe sa temps, boo si lekku rek perte nga. Man sama papa damay yóbbu Espagne, ma ne ko mukk. Sama yaay bàyyil bëre, ma ne ko mukk. Mais wan naa ko fulla, fayda ak jom ba xamal ne que li ma nekk nii non du lu bon. Comprendre nga, kon dañuy ñaan Yàlla booy yi fi nekk nii di bëre, du ma tudd benn tur, kii si gën a tuuti ba si kii si ne, damay ñaan Yàlla ñoom ah Alma Sembène ah Ama Sène, Yàlla may leen ay ndam. Di encouragé booy Bargny góoro, di nga xamal ne làmb noonu la. Moom écurie bii dama ne sax ginnaaw man si écurie Bargny gisuma ko si ëpp tur, kon na yokkaat daasaat fanaanal, xam ne lépp mu ngi si kanamam, newul si gannaawam. Di ñaanal booy yi xam ne tamit bas tamit bas, comprendre nga, ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Yeneen i booy yi amuli combat tamit ñu leen di ñaanal Yàlla may leen ay combat ba ñu am si ay ndam. Booy yi nga xam ne tamit dañu yaakaar mbapat dem di si daanu seen wërsëg, ñu leen di ñaanal ñu am saison bu neex.
Incha Allah.
Comprendre nga, booy bu si nekk man damaa bëgg a Bargny booy yi eb ko ay nag ba kuy rombo da nga naan su booxul ma la nag yi. Man loolu laa bëgg naa daal booy Bargny kenn ku si nekk doon mbër mbapat nga tabax si kër.
Incha Allah.
Waxuma la arène de, mbapat nga tabax si kër. Comprendre nga, ndax yoonu làmb buñ koy wax dëgg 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 mooy dëgg dëggi mbapat. Mbër tànk jaaroo mbapat mënoo doon kii tax ñu xam nga fii lan moo fi manqué booba ñàkk a jàppale kese kese la booy ñàkk, parce que booy yëpp dañuy dem géej di seet lu ñu jox seen bopp. Dafa metti. Moo tax bu ma gisee gars yi naa booy dañu war a entraîner, dañu war a lii, dañu war a lële, mais boo la entraîner day fekk nga am lekk bu doy. Sa mënoo dem entraîner ji contact ba doy te tamit mooy loolu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom moom mi am kantan mu kantanal ñu écurie Bargny bañ dégg fu ñuy dégg Fass, di nga dégg fu ñuy dégg Parcelles wala Guédiawaye comme wala Pikine.
Incha Allah.
Loolu la ñuy ñaan.
Maa lay bëggee.
Waaw, mais jàmm si yow boo ko di nuyu mbokki internet yi, surtout nag yow, parce que yow moom si ñun nga bokk. Comprendre nga, di ñaanal tamit Modou Anta, Modou Anta bu sans frontière. Ñu ngi koy wax ne sëy bi mu dugg nii yaa na si Yàlla def barke.
Incha Allah, amiin.
Gars yi xam ne amuñu tamit, Yàlla may leen ay soxna. Waaw, gars yi nekk sur internet bi, Yàlla may leen ay soxna. Jigéen ñi si nekk tamit, sañ naa lim nag ku mel ni Fatima Dia, moo ama sama lakkal la quoi. Maa lay wax nga wut jëkkër. Waaw, du ma si milieu lamb bi tamit, muy si wàllu internet bi tamit, muy jigéen ñi, Yàlla may leen ay jëkkër yu baax. Yaa na Yàlla def jàmm réew mi, Yàlla def si jàmm.
Incha Allah.
Guerre bi am, yaa na ko Yàlla seddal. Jaajëf, jaajëf.
Ah mbokki Sénégal, mbokki Bargny, waa Tëngéej, seen doom ñëw na, Moussa Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque, grand combat bi war a dox ci diggante sapeur bu Bargny ak xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñagg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ci stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.